Reubeuss TV mooy suñu télé.
La chaîne de la vérité.
Tasaare leen ko.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu di leen ziar fii si seen chaîne YouTube Reubeuss TV. Comme ni ngeen ko xamee saa su ne rek, ñi ngi si li nga xam ne moom la ñuy wax Coupe d'Afrique bi nga xam ne Sénégal moom la jël coupe bi. Ñu ñëw fi nag daje fi ñaari jongoma yu macha Allah yu yéem yu doy waar, te xam naa moom bu ñu doon wax sañse moom ñoom ñooy jël ndam li, ndax li ñu sañse moom bi ma xoolee si suba ba léegi gisuma ko sañse lu mel nii. Du ma def lu dul jox leen nuyoo. Soxna si, na nga tudd?
Man maa ngi tudd Adama Mbengue.
Dëkk fan?
Rue Ambroise Mendy, angle Dial Diop.
La moo war a sa teewaay fii?
Ah, kontaan rek ci gaynde yi, bég ci ñoom loolu nag moo tax nag ñu deral ñu lii ñu sañse ba jekk nag ñooy teeru suñu lion yi.
Mais est-ce que yow li nga sañse, est-ce que?
Dama ko xawoon na xeeb de, dama ko xaw a xeeb nag tuuti.
Kon li nga sañse da nga ko xaw a xeeb?
Waaw, dama koo xaw a xeeb nag.
Tey ji ba nga mbégte nga am bi nga déggee na Sénégal moo jël coupe?
Kontaan rek, ndax démb xaw naa xëm, waaye kontaan rek, dollee sant Yàlla nag, di xaar Coupe du monde incha Allah.
Ba Sadio Mané raté penalty bi, noo def?
Dama amoon espoir nag, am ci moom yaakaar lool nag, ndax xam naa ne moom lu mu yàgg-yàgg rek moom mooy indi ndam di Sénégal.
Ba mu dugalee penalty bi nag?
Ma gën ko ñaanalaat.
Léegi fu mu nekkee da ngay xaar pour gaynde yi ñëw nga accueillir leen.
Loxo nii rek, buñ leen séenee sax baax na.
Kon nag dégg ngeen
leen seen rek, bu ma leen séenee rek kontaan.
Kon nag jeex na. Kon du ma def lu dul waaye yow lay daw. Déedéet, yow lay daw, kaay fii. No mix bi la. Waaw, ba tey benn la. Waaw, ba tey benn la. Am na beneen jong ma ko ñu dajantal fii, moom tamit am nu mu def sol nu mu tudd laafam bu verte, moom tamit génn si beneen façon. Nuy def lu dul laaj ko nu mu tudd. Soxna si, noo tudd?
Ndeye Thioro laa tudd.
Dëkk fan?
Rijal Diop, angle Rems.
La moo war a sa teewaay fii?
Kontaan rek, am manifesté wu rek.
Ak manifesté wu pour accueillir gaynde yi.
Ah, accueillir gaynde yi rek ba mu neex.
Waaw, mu nga ñu wax na nga dundee match bi.
Kontaan si nag, amoon stress bu metti nag ba jëlee si mettitu bopp, waaye Yàlla def na li gën.
Bi Sadio Mané raté penalty bi, noo def?
Ah.
Bi Sadio Mané raté penalty bi, noo def?
Boobu laa découragé.
Si nga découragé, noo def?
Waaw, simmeeku ba set, jàpp ba sell, julli ñaan.
Mais moment boobu amoon nga ne yaakaar ne dañuy gagné?
Waaw, après moom amoon naa yaakaar ne damay gagné bi ma ñaanee ba pare.
Bu mu dugalee penalty bi nag?
Kontaan rek, bëgg ñëw bëggee ko ba mu neex, te duñu selal nii lañ fanaane ba set di xoole.
Kon fu mu nekk yaa ngi taxaw ni di xaar gaynde yi ñu ñëw.
Waaw, ñu ngi koy xaar mu ñëw moom, gunge ko ba pale, waaw.
Bi nga yëgee ne Sénégal moo jël coupe bi, noo def?
Kontaan, sama xol bi sedd guy comme glace.
Léegi looy wax gaynde yi ak looy wax Sénégalais yi?
Di leen remercier bu baax, di leen ñaanal, di leen wax tamit ñu gën a yokk góorgóorlu, ñu def ba comme ñi fi ñi ñu doon dajeel, xam nga ñooñu jël nañ ko 7 fois, ñun tam ñu ñaan Yàlla jël ko ay 10 fois.
Waaw.
Muy continuer noonu rek, di continuer noonu.
Kon yaakaar na Sénégal dina jël coupe du monde.
Waaw, pour man daal Yewwi Askan bi yeewi na yëpp moom, dinañ fi doxee di jël coupe bi rek continuer.
Waaw, kon ni ñu ko déggee, nee na yeewi askan bi yeewu na ñëpp comme ni nga jël coupe bi. Lu ñu def lu dul waxtaan ak suñu soxna si taxaw ba léegi rek, wax ko ne fu mu nekk lan lay wax Sénégal yi ak lan lay dénk ñi nga xam ne ñoom ñooy gaynde yi.
Ah, di leen gën a ñaaxaat rek. Te xam ne moom ndam li moom Yàlla mu ngi koy doog a dogal, Yàlla ngi koy doog a nangu, ndax ñaan moom ñaan rek la ñu am ci Yàlla bi. Yàlla moom mooy maye ndam, te comme may nañ ñu ko, yal nañu jik mu doon suñu njiglaay, mu doon njiglaayu Sénégal ci barke alxuraan.
Kon nag nañu xool, nañu avancé dem comme Yàlla nañu jik. Kon nu mu ko waxee, gis naa fi benn gaynde bu nekk fii, dafa naa kii du faux lion, duñu def lu dul gis ko. Mi ngi daw, mi ngi daw, mi ngi daw, du ñu def lu dul gaynde ko. Jege ko, jege ko, borom caméra bi, jege ko. Leen ko xamee rek, ñi ngi ba léegi si activité bi li nga xam ne moom la Sénégal gagné mooy coupe bi.
Te dafa mel ni ñaari coupe ñoo ma seq. Mais dama li ma si jaaxal, dama gis bu ndaw, gis bu mag. Waaw, wala ñuy yegg foofu, il faut ma laaj sama gars yi nu ñu tudd ak fu ñu jógee. Sëñ, maa ngi nuyu.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, jëwriñ.
Noo def?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Maa ngi si jàmm.
Sant Yàlla bu baax.
Mais maa ngi lay gis nga yor benn coupe boo xam ne xaw ma coupe la, xaw ma lu mu doon, xam ne dañ ko fabriqué, xaw ma bi mooy original wala original. Bu bëggoon xam yow foo dëkk ak foo jógee ak lu waral coupe bi.
Waaw, lii ñu ngi dëkk Géejawaay, xam rek ñëw supporter suñu gaynde yi, comprendre nga. Waaye ay ouvrier lan, ay liggéeykatu bant lan quoi, ay lawbe lan, si aar bi la ñuy yëngu.
Kon mun nañu wax ne coupe bi yaa ngi ko créé.
Waaw, ñoo ko créé, ñoo ko liggéey, waaw.
Mais inspiration fan la jógee noonu ba ngeen créé coupe bi?
Waaw, depuis daaw sax mën naa ne dañ lañ si njëkkoon a liggéey. Yàlla dogal li dogal, xam nga rek mujj ñu ko jël. Ak pare nag ñu amaat yéene yi liggéeyaat ko te xam ne incha Allah rabbi day ñëwaat.
Ah, kon yéen gëmoon ngeen ne coupe bi day ñëw quoi.
Ay kër yu ndaw bu baax kay, xamoon nañ ko bu wér a wér.
Dafa la wóoroon ne coupe bi day ñëw.
Leer nañu naa ñu kay. Xamoon nañ sama gars yi nañ indi coupe bi moom.
Ah, yéen gëmoon ngeen ne coupe bi Sénégal day jëlee coupe bi, moo tax ngeen defaroon
Danoo tëddoon sax nelaw, xalaatuñ ko woon sax. Xalaatuñ ni woon, amuñ si woon sikki sàkka. Coupe bi day ñëw.
Waaw, du ma def nag, gis naa kii moom mu yor coupe bi gën a mag bi, te xam naa ne ñoom ñaar am na tuuti différence. Du ma def laaj ki nga xam ne moo yor coupe bu mag bi.
Waaw.
Nu mu tudd ak fu mu dëkk?
Dëgg la, waaw, man maa ngi tudd Afia. Waaw, maa ngi dëkk Géejawaay. Ñun ay artisan lan, ñu ngi liggéey village artisanal bu Géejawaay. Après stade bi noonu rek. Waaw, di am nag mbégte ak yaakaar rek. Waaw, te sunu yaakaar tasul. Waa, ndax boo xoolee lii dafa neex. Waa, adduna bi yëpp tey ku ci nekk kontaan nga. Ku ci ne tey bu doon sa sago lii nii ci sa réew lay am. Kon ñun nag dañuy sant ba ñun Yàlla dogal na ñun ñu gañe ko. Ndax lu 20 réew ak lu topp di def, ah, ñëpp ñàkk ba nga am ko, loolu noonu ndimbalu Yàlla la.
Kon yow mën nañ jàpp ne coupe bi, comme li sa waay wax rek. Da ngeen amoon yaakaar ak gëm-gëm ne Sénégal day jël coupe bi, moo tax ngeen inspiré coupe
Dëgg la, waaw, njëkkoon nañ ko def bële passé contre Algérie. Liggéeyoon nañ yu mel nii ak yeneen yu gën a xarañ sax, yeneen affaire yu gën a yaatu, waaye booba suñu borom tuddul daal. Waaye ren moom danoo amaat yëg-yëg ne lii naan lii daal duñ ko ñàkk ñaari yoon. Waaw, ba tey tamit sunu yaakaar tamit tasul daal.
Kon loolu moo tax ngeen jóge ba Géejawaay ñëw indaale ko pour teeru ñi nga xam ne ñoom ñooy équipe nationale.
Gaay yi rek, waaw, bokk ko gaay yi, jaami Yàlla yi rek, ñi fi ne ñëpp bokk ak ñoom mbégte mi daal. Waaw, mbégte mi.
Mais tey jii boo doon wax ñi nga xam ne ñooy Sénégalais ak équipe bi, lan nga leen dégg?
Waaw, di leen ñaaxaar rek, maanaam ni xam ni waa am na ndam, mais ndam li doyul. Waaw, nan gën a góorgóorluwaat te xam ne buñ góorgóorluwaat tey te bokk ndey ak baay, jàppoo manko, leneen lu dul lii sax mën nañ ko indi, coupe du monde sax mën nañ ko indi.
Mais na ngeen dundee démb match bi?
Waaw, xanaa amoon ngëm-ngëm ni dañ koy jël rek. Waaw, amuñu xalaat benn yoon ni maanaam loolu dañ koy jël, xalaatoon nañ ni ñun dañ koy jël.
Mais yow grand bi Sadio Mané raté penalty bi, yow noo def?
Waaw, diis na, waaye xam nga yaakaar moom am na yaakaar fu muy toll ci yow moom. Waaw, sa yaakaar du gaaw a li naan du balancé wu daal. Mais booba nag moom ñëpp jaaxle nan. Li naan Sénégal yëpp, képp ku supporter Sénégal rek, jour boobu daal affaire bi daal sa yaakaar moom xaw naa wàññeeku.
Kon yow gëmoon nga ne Sénégal day gagné bi mu
Waaw, gëmoon naa ne Sénégal day gagné, ndax li tax ma gëm ko mooy xol yëpp a booloo. Waaw, boo xoolee te tamit Yàlla dafa ànd ak nag jullit yoo xam ne seeni xol danoo booloo. Te ñun nin ko yaakaare noonu la ko ñëpp yaakaare, xale ak mag, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñëpp loolu lañ ko yaakaare. Ah, di ci sant Yàlla nag comme sunu yaakaar tasul, ndax ñu bari lañ ko seqaloon. Ah, ku ci ne bëggoon nga ko, tey Yàlla xañ leen ko jox ñu ko, ñun dañuy sant Yàlla rek. Waa, di ñaaxaat gaay yi nag, ñun ay gaynde lan. Waaw.
Waaw, di ñaaxaat gars yi, comme gars yi dañu ko waxee ay gaynde lañu. Mais bëggoon naa xam ne coupe yi ngeen yor, nit su bëggoon jot wala mu mun ci am, nu muy def ba jot?
Waaw, parce que ñun ñu ngi nekk village artisanal bu Guédiawaye quoi. Fa la ñuy yëngoo. Aar mooy sunu liggéey. Waaye dafa tombeek maanaam programme bi am. Yaa ngi dégg, ñu profité liggéey si ay coupe nii. Mais am nañ yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne moom la si la ñuy yëngu. Waaw.
Mais coupe bi daal ku si bëggoon am, bu ñëwee Guédiawaye ngeen.
Waaw, bu ñëwee Guédiawaye dina ko am, waaw.
Waaw, kon gars yi ñoo koy déggoo, ñoo koy gisandoo li mu wax léegi, joxe numéro bi.
Waaw, 77 413 69 19.
Kon ñoo ko déggandoo, joxe na numéro bi. Waaw, du ma def lu jaay jëfal sama gars yi ak seen coupe yu rafet yi. Waaw, mais wala ma doon neex ngeen jox ma benn ma yóbbaale si lay gën a nooy. Du noonu. Waaw, ñoo far, yow bul wax dara. Kon ok, rafet na.
Reubeuss TV mooy suñu télé.
La chaîne de la vérité.
Tasaare leen ko.